Benn waxtu Télévision Futurs Médias, mbokk yi, nuyu nañu leen, rafetlu seen ànd ak ñun, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës bokk na ci woppi coronavirus ji ma ngay wéy ay loraangeem ba léegi. Bilan bi ñu am tey ji bokk na ci 6 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci 24 heures yi ñu génn ci Covid 19 bi. 147 test la ñu def, am ca kon lu aju ci 1654 test la ñu def, am ca 100 cas ak 47. Woppi coronavirus jooje ak matuwaay yi ñu ci jël, directeur général bu aéroport Diass xamle nee na moom Doudou Kane, aéroport international Blaise Diagne ba ca Diass bokk na ci aéroport yi nga xam ne ñu ëpp kaaraange ci matuwaay yi ñu jël ngir xeex Covid 19 bi ci sous région bi. Moom Doudou Ka, ay kàddoom mi ngi ko yëkkatee ci diwaanu Ñaagis ga mu nekkoon. Coronavirus bi ba tey ak i loraangeem, photographe ya nekk ca diwaanu Ndar ñoo ngi ci jaaxle, ndax nee nañu mbas mi li mu leen yàqal kenn xamul nu mu toll. Wax nañu it ne ndimbal li nga xamante ne ji état bi baaxee woon na ko seenub secteur, ñoom ba léegi jotuñu ci dara, te ñu bari ci ñoom photographe yooyee ay boromi kër lañu, ci la ñuy mën a amee seen teranga. Diwaanu Kolda, la sonal waa dëkk ba moo di garab yi nga xam ne ñoo ngi koy gor, ndax xamle nañu ne lu toll ci 100 ëkki garab yu manqué ñaar jot nañu ne nemmeeku ñu gor leen. Ña nga leen gore fële ca àllub Kumba Kara, nekk kon ca forêt classée bu Koudourou. Yëf yàgg na mu demee, des na ci dikk génn ci leeral ci xibaaru digg bëccëg gi. Wàllu tàggat yaram, championnat national mu di Ligue 1 ak Ligue 2 bu football saison 2020 2021, tey ji ci samedi ji te la ñu koy tàmbali. Li ci bees nag moo di matuwaay yi ñu fas yéene jël ngir moytu lu lawal coronavirus bi. Waaye gis nañu ne équipe yi woon ci saison daaw bi ñooy ñëwaat, amul ku yëg, amul ku wàcc, ndax yëf yi yeggul woon daaw, coronavirus bee ko daggoon. Mbokk yi, loolee moo gën a fës ci xibaaru digg bëccëg gi. Ñu dikk génn ci yàq gi ginnaaw bu ñu leen nuyoo, sant leen, rafetlu ni ngeen àndee ak Télévision Futurs Médias. Dañu koy doore ak lu ñeel coronavirus bi ak bilan bi nga xamante ne ji kon am nañu ko tey, muy wax kon ci 6 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan, bu ñu sukkandikoo ci leeral yu bàyyeekoo ci docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, mooy directeur prévention, doon it porte-parole ministère de la Santé. Bilan baak yi mu tëddee yamul foofee, ne am na ñuy te 100 cas ak 47 corona yu yees ci 24 heures yi ñu génn. Kàdduy leeral docteur El Hadji Mamadou Ndiaye.
Ci 1654 test yi ñu def, 147 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 40 cas contact, mooy ñi jot ci mbas mi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, mooy maanaam importé. Waaye am nañ ci 107 ñi nga xam ne ay communautaire lañu, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee walla ki leen ko wàll. 58 si malade yu entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla ànde. 43 ñoo nekk réanimation. 6 malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb ajuma 1 fan ci janvier mi nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dale ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 19,511 ñoo xam ne jot na ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 17,433 wér nañ ci, 416 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 1,661 si lalu hôpital yi la ci loxo docteur yi.
Docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, porte-parole ministère de la Santé. Ñu seetlu ne diwaanu Kees fan yi seetlu nañu ka coronavirus yi ak na mu fa bare. Loole nag tax na kilifa yi jëli matuwaay ngir dakkal ko. Ñi jiitu ca matuwaayam ñoo di waa service d'hygiène. Lu aju ci barab yi nga xamante ne ji mbooloo dañu fay daje, fa la ñu amal ak set setal, pompe gi ngir rey microbe yi ba dara luy lawal jàngoro ju du fa tukkee. Cheikh Anta Diop.
Ginnaaw Pout, service régional d'hygiène, capitaine Idrissa Ndiaye jiite ko, ñëw nañu fii ci Tivaouane, ci gare routière bi fi nga xamante ne mbooloo fi daje ngir nag fexe ba setal bërëb yi, pompe ko ak oto yi. Loolu lépp nag bokk ci xeex jàngoro ji di coronavirus. Ñu gis ne bés bu nekk dinañ nemmeeku ñu am doomu jàngoro ji nekk ci département bu Thiès ak Tivaouane. Loolee ëlëm kilifa yi ba tax nag waa service d'hygiène ñoom it jóg dem ci gare routière bi, gën a ñaax askan wi, chauffeur ak wajaaseerkat yi, ñu moytu feebar bi, topp nag diggée li leen waa kër docteur di jox.
Donc joxoon nañ leen ay ndigal pour que ñuy pomper fépp foo xam ne nit yi dañ fay dajaloo, comme gare routière bu Tivaouane. Mais wax nañ leen aussi dañuy continuer si yeneen gare routière yi nga xam ne ñoo ngi si biir département bu Tivaouane. Donc loolu ndigal la boo xam ne jox nañ leen ko pour que vraiment ñu mën a gën a dugal seen loxo si maanaam tënk Covid bi si département bu Tivaouane.
Waa service d'hygiène laaxaale nañ ci sax ay produits yoo xamante ne dañoo wariyee, ay nit nag génn woon ko doon ko jaay ci marché bi, ñu teg ci loxo.
Presque 15 tonnes produits périmés yoo xam ne jàpp nañ ko fii si brigade bu Tivaouane. Donc loolu suñ koy xayma mun na dem sax 9 millions de francs CFA. Jox nañu ay ndigal yoo xam ni war nañu mën a contrôler ñam yooyu ñuy jaay pour que mu bañ a lor ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo.
Jamono yi nag service d'hygiène geetaru nañ ànd ak waa Tivaouane ak Thiès di wër ci gox yeeg goxaan yi ngir gën a ñaax askan wi ci jàngoro ji di coronavirus ak ñam yu bon yi, njeexital li muy def ci wér-gu-yaramu askan wi.
Ñeneen a ngi ñu coronavirus bi indil ay jafe-jafe ba ñu tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu, moo di photographe ya ca diwaanu Ndar. Ab janook taskatu xabaar yi lañ doon amal, di xamle ci seen janook ak taskatu xabaar yi ne ndimbal li nga xamante ne ji baaxe woon nañ leen ko, ñoom jotaguñu seen wàll, te it jot nañu gestu leen ndax ay boroomi kër lañu sonn lott def nañu ko. Abdoulahat Niang bokk na ci ñaamee seen kàddu, ñu teewlu ko ci micro Ousseynou Diop.
Ma ne wala kumba am ndey wala kumba amul ndey. Ñun photographe, ba événement bi commencé ba léegi, ñun ñoo gën a sonn, ñun la njëkk dal, ñun la gën a méttil, ndax photo wax photographe wax mbooloo, si mbooloo li ñuy liggéey boobu ba léegi amul dara. État bi dégagé fonds boo xam ne dafa ni fonds de résilience, 30 milliards pour les artisans. Ñu bind loon ay kayit, ñëpp bind remplir, ñëpp bind, ba tey gisuñ dara. Loolu ñuy laaj nag, lu xaalis boobu fan la jaar ak fa mu dugg. Boobu mooy suñu premier problème. Moo tax ñu ndax dana am kumba am ndey la wala kumba amul ndey la. Beneen bi stop mooy léegi ñoo ngi préparé nii dañuy waat tëjaat nit ñi, kenn du génn. Su fekkee ne passé am na xew yoo xam ni dañ ko tëj, ñu bare da ngay dégg ñu ne jox nañu, parce que inondation bi jox nañ leen, ñun ba léegi kenn joxuñu. Te ñun ay borom kër yoo xam ne dañu yor suñu ay njaboot, école bu ubbi ñu war a fay frais d'inscription, fa war a jënd fourniture, war a jëndal suñu ay doom ay yére. Am ñoo xam ne tëj nañ seen institution, am na yoo xam ne tëj nañu, mënatuñu fay courant, mënatuñu fay location, ndax ñu si loolu la ñuy dund. État na fàttaliku ni kat ñun ay photographe, ay njabootam la, si lañu bokk. Lan moo tax ñun ba léegi gisuñu dara?
Ca poste de santé bu Añak nekk kon ci diwaanu Niaguis, amal nañu fa am ndaje moo xam ne lañ ca jublu mooy seet nu ñu kare jàngoro coronavirus ji, xeex ko. Mu doonoon ci teewaayu directeur général bu aéroport international Blaise Diagne di Doudou Ka. Moom Doudou Ka fa la yëkkatee ay kàddu di xam ne aéroport bu Diass bokk na ci aéroport yi gën a taxaw ci sous région bi ngir xeex coronavirus bi ak matuwaay ya ñu fa jël. Doudou Ka, ñu teewlu ko ci micro Boubacar Diassi.
Wax nga ko, AIBD, aéroport international Blaise Diagne, mooy nga xam ne foofu lay nit ñi, avion yi yu gëj a jëlee bitim réew, foofu la ñuy ñëw dugg si. Mu nekk lu am solo pour ñu teg mesures yi si président, ndigalu président de la République. Teg nañ fa benn barrière sanitaire boo xam ne tey ku ñëw dinañu xool, dinañ la testé. Ku ñëw dinañu xool sa température balaa nga yow sa nga koy xam. Am na ay caméra fu nekk, ñu xool sa température. Soo suspect, ñu xool ndax est-ce que def nga test. Soo defulee test wala boo xam ne ñun sa température kii ma, ñu defar la test rapide, defar la test ba nga xam ne di nga xam loolu. Mesures yi yooyu yëpp jël nañ ko tey ba nga xam ne ñu ngi identifier les cas qui sont en tout cas qui rentrent. Et donc cas yooyu tey du comme dëmb. Dëmb da ngay ñëw ba dugg si biir dëkk bi, soo feebaree ñu ne ah, foo jógee, ñu ne cas importé la. Léegi loolu amatul. Léegi cas importé yi si AIBD dañuy wax cas importé à AIBD. Donc loolu muy nekk lu am solo parce que cas importé bi foofu la nekk, donc duggul si dëkk bi. Donc loolu su ko waree ba nga xam ne IATA def nañu ba nga xam ne ñun tey ñun ñoo nekk si aéroport yu gën a wóor nga dugg te si mbirum santé boobu, si mbirum Covid bi. Donc ñun loolu ñu koy rafetlu di ko màggal. Loolu ndam la. Covid bi am na tey Sénégal, ñu jël ko si aéroport yu gën a wóor si Afrique bi, si monde bi. Donc Covid, donc ku fi dugg tey sénégalais war nañu dalal seen xel que ku dugg tey Sénégal soo amee Covid tey si aéroport dinañ la xam.
Kumbakara nekk ca forêt classée bu Koudora, lu aju ci service d'hygiène yi xamle agent eaux et forêts yi xamle nañu ne kon jot nañu faa teg loxo lu mat 100 ëkki garab yu manqué ñaar, maanaam 98. Yëf yi nag ma nga àll forêt boobe di forêt classée, ma nga ca frontière u Sénégal ak Guinée Bissau. Abdoulaye Diallo.
Kumbakara mi nekk ca frontière diggante Sénégal ak Guinée Bissau, boobu dépôt moo ngi ëmb lu tollook 100 tronc d'arbre yu manqué ñaar.
Bant yoo xamante ne dañu leen ko indiqué Yu nekk fii, que am na koo xamante ne moo ko dag wala ay nit yoo xamante ne ñoo ko dag, parce que boo xoolee ñu ko benn nit mënul yenn. Alors looloo tax ñu ñëw pour xool, n'est-ce pas, maintenant topp ñi nga xamante ne ñoo def lii.
Ñaata bion la?
98 bion la. 98 mooy soo jëlee 100 mu manqué ñaar bion moom moo fi ne, mais du benn espèce, am na xay, am na lenke, am na leneen. Alors loolu déjà teg nañ ci.
Li jaaxal waaye forêt bi mooy nan la yile samba boy ma ne dugg ci biir àll bi, ñu dagg lu toll nii ci ay banta te kenn yeggu ko. Looloo tax ñuy ñaax askan ya ca yooyee gox ndax ñuy nangoo di joxante loxo ak waaye karange gi ndax suñu àll bi mën a mucc.
Commune bu Kër Bakka nekk kon ci fi nga xam ne moo di diwaanu Saloum, seetlu nañu ne ña fa nekk di baykat, seen coono moo ne woon bu ñu bayee ba nuppi, yoon wu ñu mën a jaar ba jël seenu mbay yóbbu dem jaayi ko. Loolee nag gis nañu ne daal yàgg nañu ko joytu, waaye dafa mel ne yaakaar a ngay juddu ginnaaw lancement boo xamante ne ji mi ngi ñeel ay liggéey yoo xam ne dafa tënku ci tabax ay piste de production yu toll ci 18 kilomètres. Ibrahima Diame fa liggéey ci leeral.
Kër Bakka di soog a jot wàllam ci PUDC lu jëm ci wàllu tabax yoon. Gox bi li nga xamante ni kon bokk na ci gox yi gën a ndóol ci wàllu infrastructure routière. À part route nationale bi, amul daanaka beneen xàll latéritique nga xamante ni mën na jokkalante dëkk dëkkaan yi.
Buñ gisee commune de Kër Bakka, vraiment parcouru nañ ko de long en large, mais piste yi bëriwu fi. Te loolu yaakaar naa ne ci programme d'urgence de développement communautaire bi nga xam ne dañ ko naaloon, président moo ko naaloon, jagleel ko commune yi, afoon nañ ci ay estimation de besoin en piste. Man nag 40 kilomètres de piste yu ñu xam ne dañu ko programmé, dañ ko nar jagleel pour commune de Kër Bakka.
Piste bi nag war a dem kon ci 18 kilomètres diggante Sikatrum ak Gobak, jaar ci zone bu nga xamante ne mbéy rek lañ fiy def, te béykat yi doon jànkonteel jafe-jafe yu bëri bëri, rawatina nawet, ngir mën a évacuer li ñu jëlee ci seen tool yi.
Piste boobu dina am ay kii infrastructure yu bëri yuñ def mu accompagner piste yi, commencé ci marché hebdomadaire bu Sikatum, luumo bu Sikatrum, di am aussi ay magasin de stockage yoo xam ne day tax ñu mun a denc denrées yi wala production agricole bu ñu amati, ñu mun ko denc mu bañ a yàqu. Kon loolu lu am solo la ci fu ñu nekk nii.
Tabax kon lu jëm ci wàllu yoon, piste de production, priorité bu rëy la ci gox bi la nekk ci yoonu Gambie digganteem ak Kaolack, war a jege 30 kilomètre. Askan wi nag am ci yaakaar bu baax, ndax te jàpp nañ ne fi lekk 7 weer dañu am seen piste bu mucc ayib.
Ibrahima Diame, ginnaaw Kaolack dañu wutali diwaanu Ndar. Maire bu Saint-Louis di Mansour Faye doon na jano ak taskatu xabaar yi naka démb. Ca ndajem ak taskatu xabaar yi, bari na ay ponk yoo xamante ne ji waxtaanee na ko fa. Bokk na ci bël ba ca Ndar ak li muy jur nay loraange, ñuy xayma 450 doomi aadama yu cay faatu, géej gaak na muy taañaañale wutali dëkkuwaay. Waaye lu aju it ci liggéey yi ñeel defaraat stade Maître Babacar Seye ba ca Ndar ak it yoon yi ñu ne dañoo bëgg a soppi seenu tur, tuddee koy kilifa yu nekk ci réew mi. Lépp moom maire bu Ndar di Mansour Faye dellu si waat na ci. Ousseynou Diop, Habib Seck.
Jaraafu dëkk bi di Ndar, Mansour Faye, jànnoo ak taskatu xibaar yi ci tàmbalik at bi. Moom nag daan nay àddu ci mbir yu bari, bokk na ci wàllu bël bi. Mu xamle ni lu jëm ci wàllu koppar yéen ci war a dugal, tàmbali nañ liggéey ba, te weeru mars lépp dina jeex.
Liggéey bu nekk ci bël ba, gis ngeen bël ba tàmbali na, te entreprise bu koy def ci yoon, dans 3 mois fi le mois de mars wala peut-être lu mu yéex yéex yéex, xëy na buy weesu weer la ciy teg, bu neexee Yàlla dana pare.
Moom Mansour Faye itam àddu ci beneen mbir jëm ci wàllu géej gi ne muy aaye di jëm ci kër yi. Muy nag loolee indi nañ ci saafara, te itam liggéey yi ci atum 2021 bile lépp dina jeex.
Na loo xam ne tàmbali woon na jógee goxu mbaaj ñëw ba sanc ba, beneen partie ba sanc ba dem Gendar tàmbali na. Te loolu bu paree, maanaam léegi géej lu mu yëngatu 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 dootul maanaam tere nit ñi ñu tëdd ci jàmm ak salaam.
Beneen mbir boo xamante ni jëm na ci wàllu tàggat yaram, sportif yi nekk ci diwaan Ndar géej daan ko jooy di stade Maître Babacar Seye. Ci kàddoom, avance bi entreprise bi jot na ko ci atum 2021 bile la ñu bëgg tàmbali lu jëm ci wàllu liggéey yi.
Financement bi, yàgg naa koy wax, disponible na, entreprise bi jot na avance am de démarrage am. Donc lu des mooy poser la première pierre, te bu neexee Yàlla ci biir année bi daañu fexe ba poser première pierre u stade Maître Babacar Seye ak aussi Le palais de sport bi nga xam ne dañ koy defar fële ci stade Médine, muy amee basket ak yenn sport yoo xam ne yu bëri la.
Mansour Faye ci ndaje taskatu xibaar yi yéy na ci lu bare, bokk na ci coow li am ci wàllug nañu war a tuddee yenn ci mbedd yi yenn ci kilifa. Mu ne nag daañ ko amal ci duñ ci jël benn pression, waaye nag nee na dañ ko gën a yaatal ngir ñeneen ñi nga xamante ni dañu nekk ci yeneen secteurs yi mën ca bokk.
Commune bu Diana Malari nekk ca diwaanu Sédhiou, sagara ngay xeeñ ci diggante askan way yeewoo ca Janaba ak maire ba. Ñoom askan wi ñoo tuumaal maire ba di Seyni Diallo ci ne dafa jël suuf sa jaay ko ci lu tegewul ci yoon. Mu di tuuma yooyu Seyni Diallo, maire bu diwaan ba, weddi na ko ba mu set wecc. Ci Bakary Konté, Khali Diamé.
Notre terre, notre vie. Notre terre, notre vie. Notre terre, notre vie. Notre terre, notre vie.
Sagar ngi xeeñ ci commune bu Dianmalari diggante maire Seyni Diallo ak population Dianaba. Famille Sané bu Dianaba di tuumal maire Seyni Diallo, ñu ne nag dafay jaay seeni suuf ci nu mu ko neexee, daal koy jaay Thierno Sadou Diallo.
Li ñu fi indi mooy sunu suuf boo xam ne fii la ñu dundee ak sunu njaboot yi. Benn waaj bu ñuy wax Thierno Sadou Diallo, kooku moo ñëw occupé suñu terrain bi. Nee ne maire Diana Malaring moo ko jaay. Ñun fu ñu fan la ñu war a dundee ak sunu njaboot yi? Fan la ñu war a lekk ak sunu njaboot yi? Dañu bëgg président de la République nga jàppale ñu, gouverneur nga jàppale ñu, fépp foo xam ne nag nguur moo fa nekk, dañoo bëgg ngeen jàppale ñu sunu suuf ñu moomee ko, ñu mën a dundal suñu njaboot yi. Loolu la ñu bëgg.
Askan Dianaba di ne dañuy saisir justice bi, wante ba léegi amuñu benn satisfaction. Ñii ne justice bi si mu gën a gaawee mu daal di prononcé wu ci mbir mi.
Dañoo bëgg balaa dans 2 semaines ngeen jàppale ñu, balaa ñu jàppante ak waa ji, mu fexe daal delloo ñu suñu suuf. Loolu la ñu bëgg. Fii mooy suñu yaakaar ak suñu njaboot yi. Fii la ñu dundee ak suñu njaboot yi. Bu ko jëlee, fan la ñu war a dundee?
Population Dianaba di ne ñoom nag bu fekkee autorités yi jóg ñu wax ci mbir mi, dañuy passer à la vitesse supérieure. Ñu bëgg ci nu mu gën a gaawee autosaisir dossier bi, daal koy saafaral ci nu mu gën a gaawee. Bu ñu laajee maire bu diwaane Diana Malari di Seyni Diallo, moom nag dafa weddi tuuma yoo xamante ne moom lañ teg ci moom.
Notre terre, notre vie. Notre terre, notre vie. Notre terre, notre vie.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ci xibaaru digg bëccëg gi ci Télévision Futurs Médias ak football fii ci réew mi. Championnat yi ñu fi war a amal mu ñeel Ligue 1 ak Ligue 2 saison 2020 2021, tey ji ci samedi ji 2 fan ci weeru janvier ci la ñu koy tàmbali. Ñu nemmeeku ci nag ay coppite. Bokk na ci coppite matuwaay yi nga xamante ne jël nañu ko ngir moytu lawal coronavirus bi, ba tax match yu bari ci huis clos la ñu koy footballé. Yemu ca ne it coronavirus bi taxoon championnat bi yeggul daaw, ren ji dañu koy yeggale. Ñi ñu koy yeggale mooy équipe ya ca newoon muy ci Ligue 1 bi di ci Ligue 2 bi. Équipe yooyu la ñuy delloo siwaat, ndax amul woon ku yéeg, amul ko wàcc, amul it koo xam ne jël na boobile championnat. Match yi am tey ak suba, résultat yeeg nañu tukkee des na ci dellu si ak yéen ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Foofee la ñu yem, mbokk yi, ak yéen ci xibaaru digg bëccëg gi ci Télévision Futurs Médias. Amoon mbégte àndoon ci ak yéen. Xibaar yi dina dellu si waat 19h30 bu ci Yàlla àndee. Gërëm bu baax a baax ñi ci àndaloon, gërëm leen ci ànd bekk TFM. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu yendu jàmm.